Xam lu bari ci football, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar grand.
Looy wax tey la final bi de.
Non, coupe rek gagné. Waaw, gagné wala gagné. Donc gagné. Waaw, bu soo.
Xam nga luy gagné.
Waaw, non, dañuy gagné, waaye premier mi-temps damay tàkkali koog moom. Waaw, dama koy jiital dóor ko dóor yu métti. Ren suñ coupe la, ñoo ko moom grand. Amul sax hésité. Incha Allahu rabbi, suñ borom dinañu may ndam. Nañ ko ñaan rek, moom mooy borom dogal, mooy dogal lu ko neex. Waaw, nañ ko ñaan may ñu ndam, parce que bu dee football rek, waa ji maa ko mun fuuf. Waaw, ku ma may un dama lay duma.
Looy wax ci Aliou Cissé?
Aliou, waaw, Yàlla dama bett di ko encouragé. Mu xam ne aussi dafay taseeg nawleem bu xam football bu baax, Carlos. Donc mu xam ne tactiquement on peut souffrir quoi. Donc mu xam ne moom tey moo ciy génnee Sénégalais yi, nañ ci génnee quoi. On compte vraiment sur lui, di ko ñaanal Yàlla, et puis mu xam ne ñun bañuñu ko, contre uñ ko, ñun Sénégal lañ bëgg. Ñun bëgguñu Macky Sall, bëgguñu Ousmane Sonko, bëgguñu Aliou Cissé, bëgguñu As Mamour, ñun Sénégal lañ bëgg. Donc lépp lu ñuy critiquer rek, dañ koy critiquer pour Sénégal am ndam. Donc moom, Yàlla na Yàlla def ndam li jiitu ci Sénégal, moom mu jóge ci moom, Yàlla na ko Yàlla def barki taaxa.
Message bi ngay sànni Sénégalais yi nag?
Waaw, mais ñu def nank après la finale. Man, moi je parle pas de la coupe, dañuy jël coupe bi, mais après la finale, que après la coupe, après la victoire, que tout le monde soit calme et que ñu def nank quoi, ñu bañ a borom moto yi def nank, borom oto yi def nank, ñoo xam ne affaire nit la. Xool nu ñuy jëlee coupe du, ni ñuy demee coupe du monde quoi. Ñu def nànk rek, kenn bañ a excité wu ba mu ëpp, kenn bañ a, ñu def nànk quoi, euphorie bi ñu wàññi ko, ñëpp def nànk. Waaye c'est ça.
Kontaan nañ ci yow. Taalibe Seex.
Delloo ziar.
Waaw, di am mbégte ci yow.
Ah, yow lañ gën a kontaan. Ci yow lañ gën a kontaan.
Tey la final bi de, looy wax?
Ah, xel bu dal rek, ñun moom. Depuis début bi dañ ko gëmoon quoi. Ma ne ko depuis début bi lañ ko gëm. Léegi nag bon, li ci des moom mooy gars yi ci des rek. Li ñu war a def yëpp def nañ ko. Supporter nekk ci ginnaaw Lions yi, ñoom rek ñoo ci des, te xam naa ne ñooñu ko gën a bëgg. Oui.
Jeex na, ñu ko gën a bëgg lool. Jël na ko yooyu yëpp, jël nañ ko. Yëpp nga wax rek di nga jéem tey ci waaw. Aywa, waaw, ñu ngi ziar, maa ngi Moustapha, maa ngi lay ziar.
Ah, ñu ngi lay jox ziar bu baax, Hadj Mamour.
Waaw, am mbégte rek ci yow. Waaw, di la wax rek tey la sunu final. Tey looy wax?
Waaw, li may wax daal mooy daal gën a dolli ñaan rek, di ñaan Sénégal yëpp ñu boole xol yi, ñaan ngir ndam li ñëw fi, ndax ñi koy xaar. Soo doon xoolee Sénégal gi yëpp, Liberté 5 laa wax laa dëkk nag, mais lenn ma li Liberté 5 di def yëpp, yeneen quartier yeeg yeneen région yëpp ñu ngi koy defee noonu yëpp ngir xaar ndam li, di ko ñaan nag Yàlla nañu ko Yàlla may jàmm te mu nekk si gën si ñun, Sénégal jëm kanam jëm.
Looy wax joueurs yi?
Waaw, joueurs yi ñu ngi leen di ñaan rek ñu bàyyi xel ni population ñëpp ngi seen ginnaaw, na seen xel dal. Léegi ñoom nañ dalal suñu xamal nañu bis bu ñu duggee nañ def li gars yi xaar si ñoom, ndam leen la ñuy xaar si ñoom. Di leen may Yàlla na Yàlla may wér, may leen doole ak kattan bu ñu yeggalee match yi si jàmm.